Nay pexem ubbil yéenekaay bi. Chambre administrative bu Cour suprême annulé na délibération bi équipe municipale bu Ziguinchor bi defoon, mu jëmoon ci soppi organigramme bu mairie ba, jëmoon ci soppi turi mbedd yi ca dëkk ba, joxaat leen yeneen i tur. Journal bi dañu fàttali ne dañ ko bëggoon a def ba defub seen délibération, préfet bu Ziguinchor bi bañ ko, ñu yóbboon yëfee ci Cour suprême ngir mu àtte leen. Cour suprême àtte na leen ba annulé délibération ba, jox dëgg préfet. Bés bi Le Jour mi xëye moom it xibaar bi, mi ngi ñuy wax ne Sonko ñàkk na combat bi mu sumboon ngir wutal mbeddi Ziguinchor yi yeneen i tur. Nemmeeku tuuram bi moom Ousmane Sonko, coordinateur ba di Fadilou Keita, retour de parquet lam démb. Libération moo ko bind ba ne ñu muy moom di Diop Taïf di Oscar Diouf, ñoom ñëpp dañuy delluwaat tribunal tey ci àjjuma ji. Doomi Nafi Ngom Keita ji di Fadilou Keita, diffusion de fausses nouvelles la ñu koy toppee ci wax ju mu waxoon ci mbiri ñaari soldat yi di Fulbert Sambou ak Didier Badji. Mouhamed Lamine Bara Diop ak Oscar Diouf, ñoom li ñu leen di toppee, yéenekaay bi nee nañu moo di collecte illicite d'image. Keroog talaata ci suba ci lañ leen jàpp ci buntub kaso Rebeuss. Fa lañ leen jàppee, dañu fa demoon doon filmer kaso ba, di ko defub live ci Facebook bi, boole ko ki doon yëkkatee kàdduy tuuma di ko teg ci kaw administration pénitentiaire bi. Ñaari député yu PUR yi doon wulli député Amy Ndiaye Gniby di Massata Samb ak Mamadou Niang, Source A mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk ne fa ñu nekk léegi doonatul kumpa ci takk der yi, ndax localisé nañu leen. La tax nag ba teg leen loxo yombul moo di ñoom ñaari député yi dañoo toogul benn place. Massata Samb ak Mamadou Niang, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne déposé nañu ñetti plainte contre Amy Ndiaye Gniby, benn ca section recherche, benn ca division investigation criminelle, benn ca tribunal. Ci seeni avocat la ñu jaare ngir déposé seeni plainte, waaye la ci ñuul moo di enquêteurs yi dañu ne leen il faut que ñoom ñaari député yi dañuy ñëw confirmer seen plainte yi. Amy Ndiaye Gniby, Source A ne nañu alkaati division investigation criminelle yi fekk nañu ko ca lalu hôpitalam bu auditionné ko keroog àllarba. Démb ci alxames ji ca lañ doon wooteel ministre des Forces armées ab budget ci Assemblée nationale. Lise ko nañu, waaye tuuti ko noon ñu gis fa lu ñu musul gis, mu di député yépp, opposition comme pouvoir, ñépp àndandoo wooteel ko budget. Mbiri rapport interne bu gendarmerie ak mbiri ñaari soldats yi réeroon, journal Les Échos nee nañu wax ji bari woon na lool ca woote budget ministre Sidiki Kaba. Ministre environnement di Alioune Ndoye, Vox Populi bind na ci xëtamu njëkk ne keroog ba mu taxawee ca kanamu député ñu ko doon wooteel ab budget, ba député yi di wax ak moom ba yegg ci contrat armement bu 45 milliards bi ñu fi doon coow, Alioune Ndoye.
Mbokk yi, ñuy jéggalu ci dog-dog boobu ci courant bi mu nekkoon li ci yenn kay yeeg Mohamed Ndiaye. Du nag dañ leen tollanti lu mu ba mu yegg ci xibaaru benn waxtu yi. Dañoo amee jafe-jafe ak machine bi. Kon nag ñu gërëm leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali rek ci li ci gënoon a fës. Pape Alé Niang ca tribunal ab Ndakaaru, tey la ko àttekat bi, doyen des juges, war a déglu ci li ñu koy tuumaal tax ñu tëj ko boobaak léegi ca kaso Sébikotane. Moom Pape Alé ay fan.